Waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba, waxtaanu suba.
لا إله إلا الله وحده لا شريك له.
Waxtaanu suba jataay la bu leen rajo Kepar FM di baaxee suba su ne, di ci dalal kenn ci boroom xam-xami lislaam yi, muy waxtaan ci tomb yu fasantikoo yoo xam ne dana jëriñ jaam bi ci bëccëgam bi yépp.
يا نفس توبي وارجعي.
Saa yoo yeewoo, war nga am lu lay gindi, di la leeralal sa yoonu jëm ci borom bi subhaanahu wa ta'ala. Ànd leen ak rajo Kepar FM suba bu ne bu 7 heures jotee, maanaam 7 waxtu ci suba, ci jataay bi ñuy woowee waxtaanu suba.
وإلى الحساب.
Defal waxtaanu suba fii ci rajo Kepar FM muy sab yóbbal bis bu ne, bis bu ne.
وإلى الحساب فأهبي، الحشر حق فاخشعي. قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yéen mbokk yi ñuy déglu ci waxtaanu suba ci rajo Kepar FM 99.7, seen mbokk Ibrahima Khalil Lo mu ndaw moo leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla suba ak jàmm, di ñaan Yàlla Yàlla def jàmm ci réew mi, def fi naataange ak i xéewal.
قبل الممات فإنه يوم الرجوع لترجعي. يا نفس توبي وارجعي، يا نفس توبي وارجعي، وعن الهوى فترفعي. يا نفس توبي وارجعي.
Mbokk yi, bi mooy waxtaanu 345, muy numéro 345 ci waxtaan yi nga xam ne moom lañ jagleel askaaru sabaax, moom lañ jagleel ndaka la jaam bi def ba bokk ci xariti borom bi tabaraka wa taala. Ñu tolloon nag ci askaaru sabaaxi wal masa, mooy ñaan yi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan jàng ci suba gi ak ngoon gi. Ndax buñ bëggee am mbëggeelu Yàlla, ñu ngi koy jaar rek ci topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci ay jikkoom, ci ay jëfam, ci ay jaamu Yàlla am. Lu ñu gën a dëppoog yonent bi rek di gën a am xaritoog borom bi tabaraka wa taala. Bokk ci ñaan yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee joxe ay dig yu rëy, jottali ko, jële ko ci boroomam, ndax yonent bi moom day jottali rek, in alayka illa al balaax. Ay ngëneel yu rëy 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 moo ci aju, ba ñaan gi yenn ci boroom xam-xam yi di ko tuddee taajul azkar. Taaj buñ ko waxee mooy buur yi buñ soloo ba pare ba jël seen mbaxana mu rafet noonu teg ca seen kaw, mbaxana wurus yu rëy yooyu nga xam ne daanaka man nga ne mooy li gën a gànjaru ci sol gi, gën caa rëy, gën caa am waloor. Loola moom la ñu tudde taaj. Ñu ne nag ñaan gi mooy mel noonu ci ñaan gi. Kon ñaan la goo xam ne ab jullit du ko war a mokkal, xam lan lay firi, xam lan la ci yonent bi wax, daal di koy nag farataal lool, boole ko ci ñaan yi muy gën a fonk. Ñaan gu gàtt la te yomba mokkal. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Nañ ko baamu: laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, lahu lmulku wa lahu lhamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Lan la ñaan gi firi? Ñaan gi yëpp boo ko dee xool, waxoo Yàlla may ma dara, déedéet, waaye dangay seede sa wéetal borom bi tabaraka wa taala. Laa ilaha, amul kenn ku yayoo dara ci jaamu illa Allah, ku dul Yàlla kese. Loolu mooy kon jaamu moom Yàlla dong laa koy def. Loolu mooy li iyyaka na'budu di firi ci alquran. Iyyaka na'budu, yow Yàlla yow dong laay jaamu. Loolu mooy tolloog laa ilaha illa Allah. Moo tax suñ maam Ibrahim, suñ boroom nettali ñu ne wa id qaala Ibrahimu li abihi wa qawmihi innani baraa'un mimma ta'budun illa alladi fatarani fa innahu sayahdin wa ja'alaha kalimatan baqiyatan fi aqibihi la'allahum yarji'un. Gis nga, nee na ba Ibrahim waxee aw nitam ak baayam ne leen man de dañ naa ba set wecci ci lépp lu ngeen di jaamu lu dul Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo ma bind moom dana ma gindi. Nee na borom bi nee na ma def baat boobu noonu mu des ci aw sëtam, mooy baatub laa ilaha illallah. Kon laa ilaha illallah aaya boobu moo koy firi, mooy nit ki day dañ ba set wecc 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 ci lépp luy bokkaale, lépp luy jaamu leneen lu dul Yàlla, mbaa di wutal Yàlla ay ndend, mbaa di jàpp ne am na kenn ku yeyoo dara ci cëri Yàlla yi. Nit ki dañ ci ba set ci wecc. Loolu mooy laa ilaha illallah. Mu daal di koy feddli ne wahdahu, moom Yàlla dong dong moo yayoo ak jaamu, amul kenn ku ko yayoo. Laa sharika la, amul kenn kuñ koy bokkaaleel moom Yàlla. Lahul mulk, Yàlla de moom nguur lépp, mooy kenn amul dara, Yàlla dong am. Moo tax Yàlla naan inna alladina tad'una min dunillah laa yamlikuuna misqaala zarratin fi samawati wala fi l ard wa ma lahum fihima min shirk. Nee na ñi fi ñaan ñu dul Yàlla ñëpp di leen jaamu, amuñu lu toll ne misqaalu zarra, mooy la gën a tuuti ci lay tuuti ci asamaan wala ci suuf, amuñ ko fi. Kon nguurug asamaan ak suuf lépp Yàlla doon ko moom. Te wa ma lahum fihima min shirk, bokkuñ koog Yàlla, amuñ ci dara loo xam ne dañ koo bokk ak Yàlla. Déedéet, Yàllaa moom lépp. Moo tax mu ne feneen mu ne maa yamlikuuna min qitmir, maanaam amuñu lu toll ne qitmir. Qitmir mooy lu weex loolu di muur xooxu tàndarma bi. Kon nguur yépp Yàllaa ko moom. Moom ngay feddali fii ne lahul mulk, Yàllaa moom nguur lépp. Kon lépp lu ñuy moom rek Yàllaa ko moom. Wa lahul hamd, Yàlla yi moo yayoo lépp, gépp cant, moom la ñuy sant ci lépp. Wa huwa ala kulli shay'in Qadir, Yàlla mooy ci man lépp. Gis nga kon foofu dangaa delloowaat Yàlla ak xam ak moomeelam. Moomeelam mooy ak nguuram, ak xam mooy jaamu gi. Ku duma bo jaamu keneen ku dul borom tabaraka wa taala. Kon kii saxal na li ñuy tudde tawxidu rububiya, mooy wéetal Yàlla ci ak moomeelam, kattanam, ay jëfam, ba du am kenn ku muy askane la jëfi Yàlla yi naan moom da koy def wala da koo man. Déedéet. Daal di wéetal Yàlla ci li ñuy tudde tawxidul uluhiya, mooy wéetal Yàlla ci ay jaamu gim koy jaamu, wan ne ko man duma jaamu kenn ku dul yow, yow borom bi tabaraka wa taala. Daal di sant nag borom bi tabaraka wa taala. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ku wax lii muy laa ilaha illa allah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in Qadir, mu ne ku ko wax ci bis bi 100 yoon day mel ne goreel na fukki jaam, fukki jaam, te bindal nañ ko 100 tuyaaba, faral ko 100 bàkkaar, te am na kaaraange ci seytaane, mooy lu mel ne ab tata xirzan la wax, mooy lu mel ne place boo xam ne bu aaru la bu mu dugg, boo xam ne daf koy garder ba dara du mën a agsi ci moom. Kon am na kaaraange ci seytaane ci bis boobu ba keroog muy gont. Te nee na kenn du andi lu gën li mu andi lu dul ko def lu ëpp li mu andi. Xadis boobu mi ngi ci Buxaari ak Muslim, di xadisu Abi Hurayra radiyallahu anhu. Kon xoolal lim fi tudd ba ci njëkk, am na yoolub ko goreel 100 fukki jaam, Ñaareel ba, am na 100 tuyaaba yuñ ko bindal. Ñetteel ba, faral nañ ko 100 bàkkaar. Ñeenteel ba, musal nañ ko ci seytaane ci bis booba, maanaam seytaane mënta agsi ci moom. Juróomeel ba, kenn munta andi jëf ju gën jim andi lu dul ko def lu ëpp lim def. Allahu akbar. Kon di ji ñaan jar naa nag takkoo. Te buñ xamee ne kon ki def 100 am na lii lépp, kon ka def 200 moo ëpple, ka def 300 moo ëpple, parce que li mu wax fii ne kenn munta andi jëf ju gën jim andi lu dul ko def lu ëpp lim def. Walam yati ahadun bi afdala mimma jaa bihi illa rajulun amila akthar minhu. Kon ci la ñu xamee ne li lu mu gën a bari mu gën a baax, lu mu gën a bari rek mu gën a baax. Ba tey bokk na ci ñaan googu li ci rot moo di ne ñaan gi rot na ne dañ koy wax ginnaaw fajar, bu nit ki sëlmalee balaa muy wëlbati tànkam mu daal di koy wax 10 yoon. 100 yee ñu wax moom ci bis bi yépp fu mu ko ci waxee baax na, waaye bu jullee fajar ba pare balaa muy wëlbati tànk mooy noonu mu tooge noonu rek, noonu lay tooge daal di wax ñaan 10 yoon. Booba nag na ci dolli yuhyi wa yumiit, day wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd, daa ci dolli yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Mu wax ko 10 yoon balaa muy wax dara, balaa muy wax ak kenn di wëlbati tànkam ni mu tooge woon noonu lay daal di wax ñaan googu 10 yoon. Loolu bu ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ne ku wax ci ginnaaw jullit fajar fekk mi ngi bank ay tànkam njëkk muy wax, maanaam njëkk muy waxtaan, mu daal di wax ñaan, mu daal di wax lii: laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahul mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in Qadir. Nee na mu wax ko 10 yoon, nee na Yàlla daf koy bindal 10 tuyaaba, faral ko 10 bakkaar, yëkkati ko 10 garaat. Te nee na bis boobu day nekk ci kaaraange ci lépp loo xam ne lu baaxul la, maanaam lépp lu muy sib Yàlla daf ko cay defal kaaraange. Nee na dañ koy garder ci seytaane, te bis boobu du jaadu ci benn bàkkaar mu dab ko lu dul bokkaale, maanaam bàkkaar bu mu defoon ci bis boobu it jéggal nañ ko. Xadis boobu xasan li xayrihi la, maanaam nag am na borom xam-xam yu ci wax ne wérul, waaye boo xoolee majmuu turuq ci ngay xam ne xadis la boo xam ne mënees nañ koo jëfandikoo. Moo tax al imam Albani ne xasan li xayrihi la, andi ko ci saxiixu targhib wa tarhib. Kon ci xadis yi ñu mën a jëfandikoo ci la bokk. Niki noonu ñëwaat na ci beneen riwaaya boo xam ne al imam Nasaa'i moo ko solo ci xadisu Muaz, mu dolli ca ne wa man qaalaha xiina yansarifu min salaati al asri utiya mislu dalika fi laylatihi. Nee na ku ko waxit ci boo julee tàkkusaan ba pare dañ lay joxaat lu tol noona ci guddi ga, comme lañ la joxoon ba mu ko waxee ca fajar gi. Kon ni mu saxe ci fajar gi noonu la saxe ci tàkkusaan gi. Riwaaya boobu it xasan li xayrihi la, mooy wér na, mënees na koo jëfandikoo. Mu daal di saxaat it ginnaaw timis. Loolu li koy tegtale mooy xadiisu Umaara, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ne ku wax laa ilaha illa allah wahdahu la sharika lah lahu lmulku wa lahu lhamdu yuhyi wa yumiit wa huwa ala kulli shay'in Qadir 10 yoon ginnaaw timis, Yàlla daf koy yabalal ab kuréel boo xam ne ay ñoo koy garde, ñu koy garde ci seytaane ba mu xëy, ñu koy garde ci seytaane, maanaam ay malaayka yoo xam ne dañuy yori ngànnaay di ko garde ci seytaane ba mu xëy. Ah, kooku de seytaane du ko mën a jege fenn. Koo xam ne ay malaayka ba pare yor ngànnaay teg, kooku seytaane du leen jege fenn. Kon loolu lu rëy rëy la loo xam ne mi ngi ci. Mu ne ba pare Yàlla bindal ko ci 10 tuyaaba yoo xam ne yëpp ci waral nit ki dugg àjjana ci la bokk, faral ko ci 10 bakkaar yoo xam ne ci bakkaar yu mag yi ci la bokk, mooy yi alaki. Nee na mu amaale ci ñu bindal ko ci ne goreel na luy tolloo 10 jaam yoo xam ne ñu gëm Yàlla la ñuy doon.
Xadis boobu moom it al imam Albani wéral na ko, wax ne xasan li xayrihi la. Kon yooyu yëpp boo déggee xasan li xayrihi mooy degré bi gën a tuuti ci xadis bu wér. Xadis yi wér yi ay garaat la, bi ci gën a néew doole nag mooy xasan li xayrihi, waaye teewul bokk na ci garaate xadis yi ni ñuy jëfandikoo, waaye moo ci gën a néew doole. Ndax xadis yi yëpp boo ci xool riwaayaat yi dafa am ay problème yu rëy yu ci nekk, waaye boo xoolee majmu turuq ci nga koy wérale. Maanaam riwaaya boo ci jël rek amaana mu am ay jafe-jafe, waaye boo xoolee tariq yi ci nga xam ne xadis bi wér na. Kon loolu dafay tegtale ne ñaan gii dees na ko wax ginnaaw fajar 10 yoon, di ko wax ginnaaw tàkkusaan 10 yoon. Kon ci foofu la bokke ci ñaani suba yi ak ngoon yi. Di ko wax ci bis bi yépp, foo ko ci waxee rek baax na 100 yoon. Di ko waxee ginnaaw timis 10 yoon. Kon rot na ay yoon yoon. Kon ñaan googu dañ koo war a góorgóorlu bu baax ba mokkal ko, di ko waxit lu bari, ndax ñu am ngëneel yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle na ko, dige na ko ci ne moo ci nekk. Ci téeméer yi sax na it ci xadis boo xam ne Abi Umaama mu ne ku ko wax ci ginnaaw jullik suba 100 yoon, kooku day bokk ci ñi gën a baax ci waa kaw suuf jëf ci bis boobu, lu dul koo xam ne wax na lu mel ne la mu wax wala mu dolli ci. Kon téeméer yi ku ko def ginnaaw suba it baax na, maanaam ginnaaw suba ku ko def 10 yoon baax na, ku ko def 100 baax na foofa. Li am solo rek mooy ne ko jullit bi farat ittewoo lool. Kon ci lii ci la ñu xamee ne ñaan gi daa bokk ci ëpp solo. Moo tax gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ñaan gi gën ci ñaan yi mooy ñaanu ko Arafa, daa ne la gën ci la ma fa wax maag yonent ya ma fa jiitu mooy laa ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kon dañuy xam ne ñaan gi bokk na ci ñaan gi gën ci ñaan yi. Bu ko defee ab jullit da koy man jàngal ko njabootam, di ko def nag, di ci rawante, nga xam ne bis bi moom du ci yéesal 100, waaye nag day jéem a bokk sax ci ñi ciy àgg 200, wala sax ñi ciy àgg ñett, wala ñi ciy àgg 400, wala sax 500, wala sax 1000. Bu ko neexee mu toog rek waxtoom yépp mu di ko ci def. Ah, kon de bis booba ndaw raw, ndaw bari tuyaaba. Yàlla nañu Yàlla boole ci ñi ciy góorgóorlu, waaye di ko jéem a tegtale, ndax kuñ ko tegtal ba mu koy def rek dañuy am lu toll ne lam am. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، يا نفس توبي وارجعي وعن الهوى فترفعي، لله حمدا فاشكري، لله حمدا فاشكري،
وعن المهالك فارجعي.
يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، يا نفس كوني رحمة بين العباد لتنفعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، وتفكري وتدبري هذا الكتاب لتقلعي، يا نفس توبي وارجعي،